Makaarimul axlaaq. Yàlla kat daf maa yebal ci yéen ngir ma ñëw mottali makaarimul axlaaq. Makaarimul axlaaq, suñ ko doon tënk, danañ wax ni Sëriñ Tuubaa bi mu koy jàngale indi na ko ci juróom-ñaar. Bi mu koy ñaan Yàlla ci Matlabu Sifaay, daf ne woon: wahab lana makaarimul axlaaq maa taabubu bila shiqaaq, wajal saqirana yuwaqirul kabir, wajal kabirana yuinu lis saqir, wajal qulubana ala tawaddud bila tanaasux wala taasud wala taqaasum wala tadaabur wala tabaqut wala tanaafur. Nga xam ne yii ku mu nekkul ci yow mënoo doon tànneef, te ku doonul tànneef, cër bi nga xam ne moom la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di joxe mënoo ko gàddu. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee, lépp lu ko Yàlla waxoon ne na ko wax, wax na ko. Lépp lu ko suñ borom waxoon ne ko na ko def, def na ko. Ba matal lam doon def lépp, mu taxaw wax ak jaam ñi ne li ma Yàlla waxoon ne naa ko wax, ndax wax naa ko? Hal balaxt? Ñu ne ko naam, balaxta ya Rasulullah. Mu ne: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan. Kon kat mbir yi mat na. Kon ku manqué yaa manqué le, waaye alquran mat na te dootu manquéti. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mat na te dootu manquéti. Kon képp koo xam ni da nga bëgg a mat, da ngay am fooy teg sa tànk, mooy ci alquran al karim ak hadis, muy sunna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa nee na: man talabal wusula lil jalili falyactazim bi sunnati rasuli bi an yulaazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarki al aada. Nee na képp koo xam ne dangaa bëgg a yegg ci sa boroom ba jot ca cër ya, nee na ci kenn nga mën a sukkandiku, mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nag, bi mu jàngalee lim doon jàngale ba noppi, muy alquran ak hadiis yi ngeen gis ñu bind koog yépp, dafa dem. Li tax mooy nit la saxut, dafa am diiru dundam fu mu waroon a yem, ba mu fa yemee dafa dem. Waaye li lay xamal ni lam doon def mat na, ba muy dem daf ñu bàyyee ñaari mbir yoo xam ne moom moo ko wax. Daf ne: taraktu fiikum amrayni lan tadilu ma in tamasaktum bihima kitaab Allahi wa sunnati. Ndax xam na ni dana am ñu ñëw jamono te duñ ko fi fekk, te ñooñu buñ ñëwee fekkuñ fi yonent bi, ci lan lañ war a mën a sukkandiku ba am cër ci yonent bi boo xam ni dana mën a yëkkati seen loxo teg ko ci seen borom? Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee nag gis ni lii nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, mu ne kon awma fenn fu may teg sama tànk fu dul ci alquran al karim ak sunnas Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu def nag déclaration bu fort ne: baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasul. Bëgg naa ñépp xam ni man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, ki may yeggali wala li may yeggali ci sama boroom ci cër bi nga xam ne moom laa bëgg, du kenn ku dul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu jël Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kennal ko, jël dundam moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, jël at mi xaaj ko ñaari xaaj. At 12 weer la, mu jël 6 weer jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu des 6 weer, ñu fa ngi def koy jël mu joxaat ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne salaatu sitta bi mathi sitta taatihi batta ma atisaay. 6 weer yu njëkk yi, salaatu ala nabi rek laa koy liggéey ci mbind ak ci di ko wirda, ndax yaddi taqattu wa lisaani tatlu wa laysa yanhu min jinaabi qatlu. Sëriñ Tuubaa ne boo ma fekkee may julli ci yonent bi ci mbind, sama làmmiñ a ngay julli ci yonent bi ci beneen salaatu bu bokkut ak siixa bi may bind. Mu ne te làmmiñ wi du gag, waaye loxo bi it du juum.
Ndax ku ci nekk dafa am cër bu muy liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne bu 6 weer yooyu jeexee, yeneen 6 weer yi dama koy tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ndax li ma bëgg ci suñ borom, Xaadimu Rasul, Abdul Qadim, Ahmadul Qadim, moom léppam rek daf ko jël joyal ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jël boppam jox yonent bi, jël njabootam joxe, lu mu am jox yonent bi, lu mu jur tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dëkk bu mu sancit jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dem na ba waxal boppam ne tur sama tur, qaala ibnu seyqihi allazi laa yuhmadu fi nafsi siwa ismihi Muhammadu. Nee na sama tur sax santuma ci dara, dara neexuma ci lu dul askanale giñ may tudd di tudd yonent bi. Qaala, boo demee ci naaju daf ne qaala ibnu seyqihi allazi laa yuhmadu fi nafsi siwa ismihi Muhammadu. Bi may bégloo rek mooy tudd giñ may tuddee Ahmad, ndax ku ne xam na ni moom dafa tuddaat boppam. Loolu ñëpp leer na, xise bi jarul ma ciy ñëw. Dafa tuddaat boppam, delloo léppam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, liggéeyal ko nag liggéey bu tax mu am ci yonent bi lu kenn amul. Liggéeyal na ko ci biir réew mi, liggéeyal ko ci jéeri ji, liggéeyal ko ci géej gi, liggéeyal ko ci biti. Sëriñ bi bi mu nekkee Sénégal demagut, moo man kum fi nekkaloon maase ak yow ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu demee ci géej gi, kum fekkoon ci géej gi moo la man ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jéeri ji moo ci man, géej gi moo ci man, biir réew moo ci man, bitim réew moo ci man. Ndax amul kuy dajeek nasaraan bi 7 at yu mat te yàquñu tawhiidam ku dul yow Sëriñ Tuubaa. Ku mës a dajeek nasaraan bii di oote li Sëriñ Tuubaa doon oote, ba nga ko wala ba ngay del si wax nga leneen lu dul loolu. Sëriñ Tuubaa rekk a fi jógee di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne su génnee dana ko ba mu dem, ba muy dem la ko topp ci ay kayit bariwut, ba muy ñëw lam indi lépp attanu ko, ay gaali gaal la yoo xam ne dañ ko doon sëf, te lépp daf ko tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci barab yoo xam ne barab yu fasantikoo, ci dëkk yoo xam ne gisoo ku la dimbale, dëkk yoo xam ne yaay sosal sa bopp daa, yaay wërali sa bopp xalima, yaay utal sa bopp këyit, yaay toppatool sa bopp loo naan, yaay utal sa bopp loo lekk, yaay fexe ba am ndox moo jàppee, sa jullekaay yaa koy lalal sa bopp, te lool lal ñu lalli, waaye ànd ak loolu lépp nga mën ko muñ di liggéeyal suñ yëg, di liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba taxaw ne am naa ci loo xam ni ci liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Képp koo xam ne yaakaar nga ne da nga ko ci am, Sëñ Tuubaa nee na lancé naa la défi, ndax nax nga sa bopp. Man zanna annahu yakunu abada yurdihi billazi ka xidmati bada, nafaytu zannahu bi annahi alqadim bi ma wana an misli kullu qadim. Sëriñ Tuubaa nee na ku yaakaar ne da nga liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu gërëm la comme ngërmande gi ma gërëm man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, Sëñ Tuubaa nee na nax nga sa bopp. Nafaytu zannahu, ñu ne ko lu tax? Mu ne bi anniyal qadim, man maa ko liggéeyal ci yoon woo xam ni ku dul man lott nga ci liggéeyalee noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Liggéey ba mooy lan? Mooy liggéey boo xam ni Sëriñ Tuubaa nee na liggéeyal naa yonent bi ba wàcc. Yonent bi ne ma lépp loo may liggéeyal ci teg-teg gi laa koy def ak yow. Teg-teg gi xam ngeen mooy lan? Xam nga léeg-léeg nga liggéey ba noppi, ñu ne la may ñu tuuti ñu xool liggéey bi ndax rafet na wala baax na, ndax gërëm nañ ko wala gërëmuñ ko. Nga toog joxe dossier, sëñ Bass xam na ci dara. Léeg-léeg nga jëlëb, xaw ma nu ngeen koy waxee, ab projet la xaw ma ab kii, bind ay kayit joxe, ñu ne la waaw demal ba le deux. Lan la? Dañuy saytu li nga def ndax dëppoo naag niñ ko bëggee ba tax ñu war a yëkkati xaalis bi teg ci sa loxo. Sëriñ Tuubaa nee na amut sama diggante ak yonent bi, ndax inni bi mathi haayantu ribhi qat an wa nujhi maal binaay. Nee na bu araf bu daanu la ma ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam war a jox, daf koy yëkkati teg, mu tegaat leneen, mu yëkkati loolu teg. Moo tax mu ne bismil ilahi yan muuluhaay bila manaahi wala intihaay. Sama diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, may yi may may, jox yi may jox, Sëñ Tuubaa nee na amul yan mu yëkkatiku na, waaye bila nihaay, maanaam amul Est-ce que ak pourquoi? Est-ce que war nañ ko jox nangam? Ak lu tax ngeen jox ko nangam? Nee na amut sama diggante ak yonent bi. Ci may yi ko Yàlla jox, moo ma koy jox. Ñu ne ko lu tax? Mu ne liggéeyal bi ma ko liggéeyal dafa amut est-ce que ak pourquoi. Moo tax fay ga amut est-ce que ak pourquoi. Sëñ Tuubaa nee na lam yanhuni zajrun wala wahidu. Yonent bi musuma jàjj ne ma Xaadim, lu tax nga def lii? Musuma ne lu tax defee woo ko nii. Lam yanhuni zajrun wala wahidu wa umri ilal jinaani aydu. Moo ko moom rek ko musa wax. Am naa ci yonent bi lool. Fii ci àddina laay commencé sama ajana ba keroog ba muy di feetu, ba fekk muy duggee ajana. Feet gi ñoo ngi ci tey, suba ñu ngi ci, bu ñuy ñibbi ñu ngi sant Sëñ Tuubaa, bu ñu demee ñu ngi commencé waajalaat. Bu ñu jógee lii ñii léegi, bu ñu fi jógee li ñu répété ren duñ ko répété waat déwén. Léegi commencé nañoo xool ban heure lañ jàpp ni suñ ko sànnee mu tasaare nit ñi. Commencé nañ ko répété léegi. Sëriñ Bass mii fi mu toog nii mu ngi xalaat déwén. Rattrapation, yaakaar naa lañ ko wax ci français. Su fekkee ndox manqué na, mu ne ah, déwén du manqué de. Courant dafa xaw wàññeeku, mu ne billahi bu déwénee ngeen xam. Ñu ne ganaar yi, mu ne bu déwénee. Maanaam Sëriñ Tuubaa moom, te loolu sëriñ bee ko wax. Kulliyati mujisatun ta'aqqarat wa xayra xayratin la day ko duxirat. Sëriñ Tuubaa ne sama lépp kéemaan la, waaye lu mujj ñëw gën a yéeme la jiitu. Kon liggéey bi nga xam ne liggéeyal na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daf koo teg ci fi nga xam ni fa la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggee. Mooy ci lan? Alxidma wal ibada. Liggéey bu wér boo xam ne amul sikk sàkk. Waaye liggéey ba nag, Sëñ Tuubaa mës ta téye xalima di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba dégg noddu te tegul xalima ga, jóg jàpp, wala fekk waajal na boppam ba noppi, ba nga xam ne bu ñuy nodd mu nga sol dàllam jëm ci di julli. Ak li muy bëgg-bëgg yonent bi, liggéey bi mu koy liggéeyal daf koo booleeg jaamu Yàlla. Géej gi li muy métti métti métti, noonu yi li ñuy soxor soxor soxor, fuñ fi mos a toll ak sëriñ bi, sëriñ bi bu jaamu Yàlla yegsee mu def ko. Géej gi mu sànni ci géej ga, maanaam der bi mu sànni ci géej gi, du karaama ci Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Ndax Sëriñ Tuubaa nee na bépp karaama boo gis wali yi di ko def, nee na saay-saay mën na ko, ba mu des topp ndigal ak bàyyi tere. Nee na loolu rekk a të saay-saay. Naaw, Iblis day naaw ci jaww ji. Jaww ji Iblis dañuy naaw di yéeg ak a dem, di daje góor Yàlla yi ñuy dem aras, ñuy wax muy weddi, ñuy teg muy teggi, di ca yàqal ay nit. Ndax pouvoir bañ am, am na ko, waaye leen na ko të mooy jëfee ndigal bàyyi tere. Su jëfee woon ndigal, li ko dal di ko dal, su bàyyi woon tere, li ko dal du ko dal. Sëñ Tuubaa nag nee na man waxuma jëfee ndigal bàyyi tere, waaye lu xaw a niru, jàngeen ko léegi, su ma juumul bi ngeen di yëkkati ahbabtu la, takkuma bayit ba, waaye mu ngay wax naan lam anhu maalam yufidi. Waaw, nee na lam anhu maalam yufidi, maanaam musuma jublu, musuma jublu. Te léeg-léeg nga jàng sëriñ bi te doo ko dégg, wala nit jege la dolli la ci xam-xam. Sëñ Tuubaa dafa toog bés dégg ñoom Cheikh Mahamadul Basir di waxtaanee benn góor Yàlla goo xam ni dafa bind ne moom mësta mooy Yàlla. Ñu koy yéem di wax di ko yéem. Benn naaru gànnaar bu nekkoon ci ñoom ne leen kii yéemuma ko, musuma mooy Yàlla. Ñu ne mooy leen du karaama, yéemewut. Ñu ne lu tax? Mu ne mën nga am nga jóg bés bëgg a mooy Yàlla, la nga bëggee woon a mooyee Yàlla sottiwut, loolu tere laa mooy Yàlla. Waaye li Sëriñ Tuubaa wax moo ma yéem. Ñu ne ko lu sëñ bi wax? Mu ne lam anhu maa lam yufidi, musumaa jublu lu Yàlla jubluwut, lu Yàlla jubluwut musumaa jublu. Kon liggéey bi nga xam ne liggéeyal na ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bés bii ku ne xam na ni Sëriñ Tuubaa bu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñorul woon du génn di dem. Ndax am na fu mu mënoon a jaar ba du dem. Fa ñëpp jaaroon bañ demoon ba kenn demut, su fa jaaroon du dem. La mu tontu bureau ba ca Ndar moo ko yóbbu Mayumba. Gaa ya gàntaloon lañu ba yóbbu doomi Maam Jaara. Su waxoon la ñu wax ñu def ak moom nañ def ak ñële, waaye sëriñ bi moom dafa taxaw fi mu teg tànkam, nee na du ko fa teggi.
Ndax lam aqaf adduwan walam arju sadiqan. Nee na man ragaluma noon, yaakaaruma ab xarit. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom laa jël teg ko muy sama kanam. Nasaraan bi oo na ko ay yoon, Sëriñ Tuubaa ne leen du ma ñëw. Ba mbokk yëpp dajee di jooy ne ko Mbàkke tey ngaa wuy ji. Mooy leen du ma dem ndax sama xaayit muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëwagut, joxagut ma ndigal. Waaye bés bu ñëwee jox ma ndigal du ma fi fanaan. Keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxawee ne ko loo ijaaban maani an min ad-darar summa loo qaala imsi laa taxtal xarar. Keroog Sëriñ Tuubaa dana bagage yi ne ma fekk ci biti, moo jiitu bagage bi. Ndax nee na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw na, nee na waxtu wi jot na, naa jóg dem, te yonent bi lu ma wax dootuma ci dellu. Ma daytu bilaa waqfin, wan naa dëkk bi gannaaw te dootuma ko gestu. Pourtant bu bindoon tubaab bi ñaan intervention ne li may oote banaa ko, li ngeen bëgg na naa ko def, sëriñ bi du dem. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ñor ba gisul lor woo xam ne dana ko xañ li mu bëgg a defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te Sëriñ Tuubaa xam na ne li mu bëgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam munut koo am mukk lu dul dafa génn réew mi. Xam ngeen lu tax? Sëriñ bi bu newoon ci réew mi am li mu am, ñu ne taalibe yee ko ko may. Comme ñun wax rek la ñuy def. Fii ngay dégg nit ne waaye bu doon ak Cheikh Ibra Fall du ko am. Fii kii ne bu doon ak Maam Cheikh Anta du ko am. Sëñ bi ne ñoo ñëpp dama leen di teg dem foo xam ni Ibra Fall fekkuma fa, kenn du ma fa fekk, kenn du ma lalal sama der bii, kenn du ma tànqal ndox ma julli, kenn du ma liqaamal su ma ne allahu akbar wala sami allahu liman hamido, kenn du ne rabbana walakal hamdu. Ne liggéey bi li muy rëy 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 rëy, li muy méttee ko ëpp, waaye dinaa ko def muy wala déggee kenn du dégg kankang ja. Sëriñ bi kese demoon, moom rek a ñëwaat. Te ba muy dem la mu waxoon wér na. Sëriñ Modou Ndiaye Mabey la woolu cim taax, woon ko asiru ne ko yaa may seere, damay liggéeyi géej te léegi ma del si jéeri, te fii ak may dellu si doo fi faatu, dinaa la fekkaan Ndar li lay ayaatu. Loolu ku xamul fooy teg si tànk doo ko wax. Koo xam ne nasaraan baa ngi la téye, ñee ngi yor ay fetal, kënu yaa ngi fële, ñu naan la ñoo rey diw, ñoo génnee diw réew mi, ñoo nangam, ñu naan la waaxusil fañ la jëmee, ngay dajeeg nit naan ko téyel téere bi, maa ngi dem di ñëw. Yàlla xamaloon na ma ni li des ci say fet bëriwut, waaye man waxuma garanti gi ma Yàlla garanti, waaye garanti waa naa la fekkaan Ndar. Kooku xam na fa mu jëm. Nee na keroog ba mu ne tekk tànkam ci gaal gi la Jibril ne jay wax ak moom. Lan la ko Jibril wax? Mu ne keroog la ma Jibril xamal ne ma garaatab Xaadimu Rasulullahi solal nañ la ko, àlla ba ni rahmaanu fi safina bi annani xadimu sil madina.
Yow rek a génn réew mi naara diitu, ya tax nu moom suñ bopp tey bay feetu, na ñëpp def ni nu màggal Xaadim Rasulullahi. Yow rek a génn réew mi naara diitu, yaa tax nu moom suñ bopp tey bay feetu. Xaadim Rasulullahi bay Sëriñ Saaliw, ku sàkk lu kem bay Sëriñ Saaliw ci réew mi, danga demul Gabon ca géej gaag réew ma. Sëriñ Tuuba yaa génn maslaa tubaab ci diineem, yow rek a tee rabbe rax sunu diineem. Xaadim Rasulullahi yow rek a génn réew mi naara diitu, yaa tax nu moom suñ bopp tey bay feetu. Sëriñ Tuuba kabar ca géej ga, delluwaat ca gaal ga. Mbakke sa ngora tee nga rey noon ya digal seen gaal ga. Waay waay, na ñëpp jug taxaw ca kaw ñu màggal Xaadim Rasulullaay. Wax leen jërëjëfe Sëriñ Tuuba, jërëjëfe Sëriñ, awle loolu, jërëjëfe Sëriñ Tuuba, jërëjëfe Sëriñ Tuuba, aw leen jërëjëfe Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba xeer mi na duniya. Sëñ Tuuba mënuma ko muñee. Dama ne woon damay toog ndax sëñ Basiiru mii day nit ku baax, chaque at ñuy ñëw fii di ànd ak moom ci xasaayid yi, di fekk sunu wëlëre bu baax bi muy sëñ Modou Fall. Waaye bi nga duggee ci sëñ Touba, man du ma siif, damay toog jàng xasaayid laa xam. Waaye sëriñ bi moom mënuñu ko muñaalee. Yàlla Yàlla dolli sa jàmm. Moom dong rek lañu war a waxtaanee, barke Seexul Xadiim.
Sëriñ bi bindal boppam ne allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu sil madina. Nee na Jibril ñëw na ci man wax ak man ne ma Yàlla nee na grade bi nga xam ni moom la ñuy ooyee Xaadim Rasul, Bés ni ki tey solal nañ la ko. Jëmm ja tëdd ci Madina, yow rek yaay ki koy liggéeyal liggéey bu wér bi nga xam ne moom la bëgg tey. Yonent bi nee na fi ba jógee fi, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ñëw tegu ci yoon wi nga xam ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëddoon. Ne nag lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul qara wa inni ahmadu. Nee na ci darajaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la amee yéene, man yéene nawaytu maa yujaddidu sunnatahul qara. Mu ne yoonam wii kat, yoon wi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi, man Xaadimu Rasul am naa yéene yeesal ko. Mu ne ujaddidu sariatul mutahara inchaa wal haqiqatul munawwara. Mu ne yoon wi ñaari tànk la, dafa am lu ñuy wax sariya. Sariya mooy loo xam ni dañ naan la nii ngay jàngee booy julli, lii mooy njàpp, lii mooy naafila, lii mooy aj Màkka, lii mooy asaka, lii mooy lii, lu nekk ñu jàngal la ko. Loo ci yàq ñu ne la lii koy defar, lii mooy farata ya, lii mooy sunna yi, lii mooy mandu bi. Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee da cee bind ay téere, bind jox ndaw ñi tasawudu sixaar, bind jox waxambaane yi tasawudu subaan, def ca téere ba nag ne wa shiibi wa shubaani wa niswaani. Mu ne mag sama mbind jagleel naa ko ndaw ñi, mag ñi ak jigéen ñi, ci xamle lan mooy sharia. Nga xam ni téere boo ci ubbi da nga fekk mu lay jàngal sariya, lii sariya la. Mu ubbi beneen yoon nag boo xam ni daf ciy jàngale aqiqa. Te sëriñ bi daf ne woon képp koo xam ni boole woo fiq ak tasawuf, matoo sëriñ boo xam ne jar ngaa topp. Ndax waman li fiqin wa tasawufin jama foo wala si xuqaloo ay taba. Mu jël sariya liggéey ca lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm, jël aqiqa liggéey lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm. Oote nag ne yoon wi may oote dama ci am ndigal. Qaala lisaanul aali li alif bila taraddudin wallahu minka xabila. Sëñ Tuubaa nee na tooguma rek mu neex ma, ma jël xalima ne damay tagg yonent bi de. Nee na dama tëdd, lisaanu aal wax ak man, qaala lisaanul xaali lii alif bila taraddudin. Yow kat am nga ndigal ci tagg yonent bi te bul dengi dengi. Xamal ni bépp araf boo xam ne bind nga ko, araf boo mooy présenté wu nga bind ko. Loo bind ci yonent bi noonu la, loo xalaat ne nii la noonu la. Ñu ne ko sëriñ bi lii lu la ko may? Mu ne njëkk may bind yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy jàkkaarloog man di wax may bind. Fasaatu xayrul xalqi abdal xasaayidi. Kon moo ko am, kenn amu ko. Yonent bay taxaw naan ko taggee ma nii, woyee ma nii, waxal lii, waxal lële. Sëriñ Tuubaa liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam may ko lool, dafay yëkkati ko waaye dootu suufe. Darajati taalu wa laysa tanxafit wa man naa min al wara xaf di xufit. Sëriñ Tuubaa nee na sama daraja yëkkatiku na te dootu suufe. Te képp koo xam ne yëkkatiku gi ma yëkkatiku métti na la, xaf di xufit, Sëriñ Tuubaa nee da ngay suufe ba faw, sa dara dootu yëkkatikooti. Waxuma la yow nga yëkkatiku de, waaye yow sa dara dootu yëkkatikooti. Kaas sax, kaasu ndox sax bu ñu la ko doon jox boo tàllee mu daanu ci suuf. Ndax yitte ji nga am, yitte yi jéem a suufee lenn Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi nag du jëmmam la ñuy suufeel wala am bindam la ñuy suufeel, waaye ñoñom la ñuy jéem a suufeel. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa am lool, nun danañ ko layoog moom. Xam nga ku Yàlla mës a yónni ku ne dana la teg ñam la yónni woon ci ñoom. Fala nasalanna allazina ursila ilayhim wala nasalanna almursalina fala naqusanna alayhim bi ilmin wa ma kunna xaayibin. Sëriñ Tuubaa dane ngel la bu leen ma gàcceel, ab sëriñ yabu ma ci réew mii.
Nasaraan yabu ma ci réew mi, yabee wuñ ma ci biir, yabee wuñ ma ci biti. Dem naa ba delsi, defuma lool. Suñ ñëwoon kaay dellu, may xalaat la ma fa def. Gàkkaluma sama bopp, gàkkaluma leen, fexe leen ba bu leen ma gàkkal. Ñoo war a xoolaat suñ bopp ndax ñu ngi delloo sëriñ bi njukkal, ndax Sëriñ Tuubaa lim ñu oo ñu ngi ko ciy uy si, ndax sëriñ bi lam doon def ne nañ ko ko deflee, ñu ngi koy defee na ko sëriñ bi doon defee. Ndax soo jëlee 100 murit, 28 murit yi wala 10 murit ak juróom-ñett yi, mën ngaa wax ni ñoo ci ne ci ndigal. Ku ko wax sëñ bi, waa yow sëñ bi, ah yow sëñ bi, ah sëñ bi, ah. Maanaam tey da ngay dem ba waxu sëriñ bi, waxu benn bal de puy da boo xam ni tekkiwut dara ci yoon wi, moom ngay jël di ko gam-gam léegi waxu sëñ bi. Te sëñ bi diglewut lu dul sëñ Tuubaa digle, terewut lu dul lu sëñ Tuubaa tere, bëggut lu dul lu sëñ bi bëggoon, nekkut ci lu dul lu sëñ Tuubaa neewoon. Nga bëgg a xool rek ne danga ko lëñ bët. Ah, man de ni ma ko mënee laa koy defee, waaye ñii ku leen topp doo dem, nangam nangam. Xam nga su fekkee nit ki boo ko toppee doo dem, bu ko jox sa bopp, bu ko jox sa bopp. Yow bu fekkee am nga fulla ba bu la sëñ bi digalee doo ko def, waaye génneel ci yoon wi dem seeti weneen yoon. Kër goo xam ne yow fa nga dëkk, borom kër ga lay dundal, di la wodd, boo feebaree mu faj la, di la màndal, di la regal, jox la dëkkuwaay yépp, te amoo fa baat. Su fekkee la ngay wax dëgg la ci yow, da ngay génn kër ga bàyyee ko këram. Murid yi dañoo war a xoolaat seen pas-pas, war a xoolaat seen taxawaay, war a xool ñoom ñan lañ ak yoon wi ne lan moo leen ci dugal. Yoonu murid amut tirise. Sëriñ Tuubaa daf ko jàngale dem bàyyi ko fi. Sifatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar asidqu fi mahabati cheikh. Manqué nañu de. Asidqu fi mahabati cheikh manqué nañu. Bëgg sa sëriñ, dëggal ko, bëgg-bëgg koo xam ni sa sëriñ doo ko yemaleeg dara, sa sëriñ doo ko yemaleeg dara. Da ngay mel ni la Samba Diarra Mbaye waxoon sëñ Tuubaa. Dane woon sëñ Tuubaa: yaa ñu gënal suñu ndey, yaa ñu gënal suñu baay, yaa ñu gënal ku ñu am, yaa ñu gënal lu ñu xam. Sëñ Tuubaa ne ko: Samba Diarra, mu ne waaw, mu ne ko woy wi damm na. Mu ne ko: Mbàkke, yow mi dara du dammee fi yow, lu ma waroon a wax? Mu ne ko: da ngaa war a bind ne sëriñ bi yaa gën fi ñun suñu ndey, yaa gën fi ñun suñu baay, yaa gën fi ñun lu ñu am, yaa gën fi ñun lu ñu xam. Mu ne ko: Samba Diarra, li may def ci nit, mbooloo topp ko muy joyanti te xam te jàng ko, mu ne ko su ko seen baay yi mënoon ak seen waajur du ma leen gis. Ki tax nga gën koo xam ne yéen a bokk ndey ak baay, nga ne jàpp naa ci Sëriñ Tuubaa, jàpput ci, nga am niveau boo xam ne amu ko, man loo xam ne manu ko, yegg foo xam ne yeggu ko, yeggu fa. Kooku soo demee ba yow la la faloon nga fàtte ko, xam ne yaa ngi folli ko. Tey fi ñu toll nii, murit yëpp li ci ëpp boog niñ ko mënee rek la ñuy joxe addiya. Kenn kuy gaañati boppam ci addiya moom amatu fi. Ñenn ñenn ñoo ko fiy def. Dem nañ ba yoon wi ku ko wartoon a yab yab ko. Te sëñ Tuubaa de nee na fi ba jógee fi kenn yabu ko de. Nasaraan bii keroog bi Sëriñ Tuubaa wàccee daf ne ko: waxal képp koo xam ni dafa bokk ci yow, ñu bind ko, dootuñ ko teg loxo, duñ wax ak moom. Sëriñ Tuubaa ne képp ku ngeen dégg muy wax laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ci man la bokk, ndax kàddu gi rek ma taxoon dem ci géej gi. Keroog bi mu ñëwee, sëriñ sépp ko nangul, yoonam wi ñëpp nangul ko. Yoonu murit ñu xamee ko liggéey, jaamu Yàlla, jàngi xasida, jub, mandu, déggal ay waajur. Gune gu la ci gën a gàtt moo la gën a dëgër bopp. Déglootuñ bàyyi, déglootuñ sëriñ, xasida yi sax mokkalatuñ ko. Léeg-léeg nga gis koo xam ni xasida yi, Yàlla mi ma tiim xam na ni su dul woon lim ci am def ko ci poosam du ko jàng. Barke Sëriñ Tuubaa. Da nga ciy gis kuy jàng di yàq baat ba nga xam ne yow da ngay njëkk da nga naa waa kii lu ko dugal ci njàngam xasida, lu mu am rek. Kenn nangootu ak maanaam di jàng xasida ndànk, ku ne ngay jéem a yëkkati. Maanaam sëriñ bi léppam dafa sell. Ku ci bëgg a jëriñu da ngay nangoo tegu ci yoonu sell wi.
Sëriñ bi kat ma ne su ko nax, nit ki sa bopp rek ngay nax. Ndax Sëriñ Tuubaa moom foo toll ci moom mu toll la foo xam ne yegg mënoo foon a yegg ci jëf ak ci wax. Yoon wi Sëriñ Tuubaa waxoon na ni kër gi kat lenn fi ne, li fi ne nag ku ko jël bawoo fi dara, ku ko fi bayit yóbbu woo dara. Ñu ne ko Mbàkke loolu mooy lan? Mu ne mooy yar bi. Mu ne yoonu murit ab yar la, yar bi ku ko jël ak koo mën a doon bawoo ci kër gi dara, koo mën a doon te jëloo yar bi jëlee woo fi dara. Kon nañ fexe yaraat suñ bopp, nañu fexe xoolaat ni ñuy waxee. Olof dafay wax ni bukki bu yebee waxambaane ci doxin wala. Yow bu fekkee ni Sëriñ Tuubaa dafa wooteeg màggal, am num ko tëralee, am num daan def ñëpp di ko xam. Sëriñ bi bindal boppam ay téeréem, utal boppam ay jàngkatam, ñu koy jàng, muy jël ay parfum di leen parfum, di xelli ataay di leen jox, di yëkkati ay teraangaam di leen jox. Kuréel gii yëkkati nañ ba daane, gisuma fi kenn ku fi joxe dërëm. Man aal moom dama yaakaar ni dafa jeex. Dafa mi danaa toog ba mu yàgg ma gis ko mu aalo, waaye juróom-benni at a ngi nii gisuma fu mu daanoo. Mu ngi mujj daanoo fii bi sa waay yëkkatee Sëñ Saaliw bi ba fii may waxee yow gisatuma fu, maanaam gis ku daanu leer moom fi ñu toll nii tëna. Te ni ñuy daanoo sax baaxut, daanu boo xam ne da ngay dem ci jànkat bi di ko mbëkk. Ah, loolu mooy daanu leer. Yow sa poos bi 20,000 ne ci, teqet 10,000 joxe ko doo ko def, waaye da ngay anière dem seet jànkat fa mu toll di ko mbëkk ay kurfeñ, ñu naan waa ji daanu, looy daanu, loolu mooy daanu. Ah, maanaam aal bi dafa mel ni la taxoon ñuy wax murit, mandarga yañ doon xamee murit, nga xam ne buñ déggee kàddu gi ne ah loolu waxi murit la, soo jëfee ñu naan koo jëfi murit la. Loolu dafa mel ni mu ngi commencé rocc ko ci ñun. Tax olof dafay wax ni bukki bu yebee waxambaane ci doxin wala. Sëriñ bi bu fekkee fonk gam fonkoon xasida ñu ngi ko ko fonkee ba léegi. Sëriñ bi bi muy dem mu ne maa ngi leen di bàyyee sama jumaa ji, sama xasida yii, sama njaboot gii. Buñ jëloon suñ bakkoon gar ko ci njaboot gi, jël suñ bakkan gar ko ci xasida yi, jël suñ bakkan gar ko ci jumaa ji, kenn du yeb murit. Waaye bu fekkee yow mi ci bokk yaay njëkk a wax safaan, yow mi ci bokk yaa koy njëkk a def, su ko keneen defee loo koy wax? Su keneen defee safaan loo koy wax? Mënoo ko wax dara. Wax ju ñaaw joo dégg boo ko toppee waaja koy wax murit la. Kon loolu dafa bokkul ci yoon wi. Sëriñ bi bés bii bésab sant yàlla la la woote, te ku ne xam na ni sant yàlla lu jafe la. Yàlla nee na du ma leen mbugal mukk ci àddina fekk yéen a ngi sant yàlla. Maa yafalu llahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kaana llahu shakiran alim. Yàlla nee na su ngeen bëggee ma leen di gërëm dee leen ma sant. In taskuru yardahu lakum. Sëñ Tuubaa liggéey liggéey bu toll ni liggéeyam bii, li ko ci suñ borom jox mu tas ko ci àddina, ne yàlla lii kun bi kun sarmada wajal masir yasa jawfal fara lil wara mislal maharini ijal rujuhi ila qawmi saadatana wal takfina yawma jamil xalqi niiraana. Yàlla defal sama ñibi gi muy texe ñeel sama xeet, waxut muridi de, ñeel sama xeet. Wal takfina yawma jamil xalqi niiraana, bés penc nga fegal leen sawara. Bés bi war nañ ko fonk, waaye war nañoo xool niñ koy màggale. Bés bi kat ndigal li mooy yor-yor bi. Su yor-yor bi jotee ñu daje jàng kaamil. Ku mënta jàng kaamil nga toog ca ñay jàng kaamil yor sa kurus. Astaghfirullah baax na, laa ilaha illallah baax na, allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam baax na, loo def baax na. Yor-yor bi su yor-yor bi weesoo, wax dëgg yàlla sëriñ bi nag lim oote ñun ñëpp xam nañ ko, waaye nag am na ci digg boo xam ne mooy baatinub màggal gi. Ajjuma am na waxtu woo xam ne ku ci ñaan yàlla mu may la ko, ñu nëbb ko. Koor am na bés boo xam ne loo ci ñaan yàlla mu may la ko, muy laylatul xadr, ñu nëbbuñu ko. Turu yàlla yi am na ci tur woo xam ni loo ci ñaan yàlla mu may la ko, muy ismulaay lasam, ñu nëbbuñu ko. Sëriñ bi mënoon naa ñëw ne am na diir bu ne ci bés bi, ci 18 safar am na ab diir bu ci ne, bàyyi ñu ñu koy làmb journée bi yëpp. Su boobaa teraanga jim ñu yéene woon danañu raw, ndax duñ tal xëy ndékki, duñ añ, duñ tal reeri, ndax koo ci gis kon da ngay ŋar-ŋari.
Naan waxtu wi laay bañ mu raw ma, xam nga fu mu fi toll. Fajar ngay jóg di ko jéem a dab ba jant bi so. Sëriñ bi ne bu ngeen xëyee lekk leen, naan leen, sangu leen, solu leen, dal leen, secret baa ngi ci yor-yor bi. Yow yor-yor bi yaa ngay xaqataay, yaa ngay waxtaan, yaa ngay jëw, yaa nga ca sinap, yaa nga ca WhatsApp, yaa nga ca xaw ma mbisin mbër, xaw ma nu ñu koy waxee. Ba te nga ne yor-yor bi ngay dabu si ci màggal gi ba yor-yor ba ne mes. Yow yaa ngi mel ni ku doon nelaw rek, ñu yee la ne la sëñ bi bët set na, nga fudd. Ay man léegi laa tëdd di ñu la wax da nga tëdd nga léegi damay bët set na. Bari na ñooñ yor-yor bi moom noonu la leen di rombee. Te moo ne am nga bëccëg bi, am nga suba gi, ndekkil ñaari ndekki ba ñetti ndekki. Tuubaa moom ñetti ndekki, ñeenti ndekki fi am. Yor-yor bi jot ñu génn jàng kaamil, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jàng xatmu, ñiy jàng xasida yi jàng xasida yi, ñiy waxtaane Sëñ Tuubaa waxtaanee ko. Wax dëgg Yàlla, ku njëkki ñeenti ndekki, yor-yor ba ngay toog nag jëm añ, xanaa loo gore di gore di war ko mat nag. Ku la oo ci nag, oo la ci xar, oo la ci béy, oo la ci gëléem ak ganaar, lépp ñu dajale la ko ci ay palaat, pomme yi di la romb gauche ak droite, boisson foo tàllalee ñu jox la, jus mangue, jus lépp di ñëw, ñu la yor-yor bi màggal ko, war na si na ko mën a màggal. Nañ fexe ba ku ci nekk ci kër ga nga ne, su yor-yor bi jotee, la nga gën a rafet la sol ko, génnal ci digg kër ga, wala bu fekkee ca saal ba lañ koy def, toogal. Soo mënee jàng alxuraan, jëlal jukki. Soo ko mënut, téyel sa kurus, bañ a wax waxi caaxaan, bañ a jëf yëfi caaxaan ba yor-yor ba jàll. Looy def nga def ko, booy nelaw nelawal, loo bëgg a defi demal defi ko. Waaye nañ fexe ba ku ne maa ngi màggaleeti, yor-yor ba fam la fekk, même bu la fekkoon ci mbedd ngay dox, concentré wul toog. Yor-yor ab diir la, yor-yor matu sax une heure de temps et demi, diir bu gàtt la. Nañuy fexe di ko màggal. Sëriñ Bass nag ñu ngi koy ñaanal suñu borom yokk. Li tax mooy def ci def yitte, sonn ci, maanaam Bass heure bi kaamil bu jotee, yéene nit ñi jàmm, ku ne foo nekk danañ la fekk kaamil yi tàmbali na kaamil yi, waaye ñay dajee fee suñ saal bi ci kaw, ñi ñëw ci kaamil bi fee suñ saal bi. Moo ne néeg bu ci toogoon ba ndékki jot joxuñ la ndékki, waa néeg bi yëpp danañ génn. Sëñ Bass, ndékki ñëwagul ci néeg bi de. Waaye kenn ku ci laaj heure kaamil wala heure nangam amut. Nañu fexe kaamil bi boo jàngut ñëwal teew. Xam nga jëmmal mbooloo tey, maanaam misaal ni ma leen jox tey, buñ ñëwoon dafa am caméra yu ñuy jël si, ku nekk da ngay rafetalal sa toogaay. Boo nekkoon ci néeg bi dégg ñu naa RTS ngi ñëw wala nangam, nga ne ah xaaral ma génn ndax ñoo xam ne màggali woon naa. Mais am na ñu gën a fort RTS. Gis nga mbooloo mii, malaaka yaa ngi koy photo. Ëllëg bu ñuy wane màggal yi dañ ko ciy wane, màggal ga ca kër Bass Jaw, ba kuréel way jàng, ba ñuy waxtaan ci Sëñ Tuubaa, ba ñuy jàng xasida yi, ba ñuy nangam, ba ñuy nangam. Am na solo, nañ koy bàyyi xel te di ko sàmm. Te it jërëjëf. Waaw, yow de moom jafe nga ci murit tey moom. Mën naa fee wax ba bët set de, waaye jafe na ci murit tey de. Ci Yàlla, jooyatuñ, joxeetuñ, mbëkkatuñ miir, naanatuñ ndox mu tàng, ree rek ak fotos. Ki la gën a mën a daan leer mooy cey Sëñ Tuubaa. Jeex na. Sëñ bi jërëjëf, Yàlla na Sëñ Tuubaa fay la, defal la tawfiq ak taysiir, yokk fan wi, yokk wér gi, yokk wërsëg wi ak sutura si, nga màggal ko ay ati at, dem ba nga suñ borom jox la fi ay jéem ñi, mbooloo mi dina ci fekk ngay jiite màggal gi, dina defal ay teraanga. Barke Sëñ Tuubaa. Mu mel ni sant Yàlla bu baax ci jaaree gi nga xam ne suñ borom dimbalee nañu ñu am ay jëmm yoo xam ni danañ ñu soññ ci kaay leen ñu ànd liggéeyal Serigne Touba. Yombul de, kaay leen ñu ànd liggéeyal Serigne Touba. Ah, sëñ bi daa mel ni jërëjëf sëñ Bass, yow moom murid saadex nga moom. Waaw, non moom murid Bass moom ñëpp xam nañu murid saadex la. Kayit gi moom kayitu murid saadex la. Waaw, moom murid saadex la moom. Bass moom du murid yi, murid yi kii moom murid saadex la. Loolu ku la ciy soññ daf lay dimbale. Kaay ñu liggéeyal Serigne Touba, ku la ci oo wallahi moo la yéene ajana, moo la yéene texe àddina ak texe àllaaxira. Kon lii moom la sëriñ bi sàkku woon ne nañ ko waxtaanee. Xam naa sëñ Bass danaa sàkku lenn, ndax damay gis ne màggal yëpp su ma ñëwee Daanaka du ma am tem, dama léegi laay wax Tafa naan ko waa man lu ma war a waxtaanee sax, teg maa seetal lu ma fu ma war a tàmbalee. Damaa bëgg bés bi ñu koy jëlal tem. Waaw, bés bi damaa bëgg ñu koy jëlal tem, di xam ni déwén nangam lañ war a waxtaanee. Su ko defee, su boobaa tem bi dana mën a yaatu ba nga xam ne képp ku toog loola dana mën a am lu mu def ci yow, loo xam ne soo génnee da nga xam ne ndekete lii kat lii la, ndekete lii lii la, lii lii la. Maanaam tem am na solo, waaye am murit moom boo koy waxtaan loolu Sëñ Tuubaa day rocci rek, xob bu mu jot rocci def ci poos bi. Waaye nañuy jël tem bu teyee mën nañ waxtaan ci xasida yi, lu ne rek luñ bëgg rek mën nañ ko waxtaanee. Waaw, waaye ñu ngi sant bu baax di gërëm wëllëreem yi nga xam ni moom ñoom démb lañu woon. Am di Moustapha mii ni ko sëñ Mbay di defee, nga xam ni fu kaamil bi jotee, sëñ Cissé, fu kaamil bi jotee mu bàyyi lépp lu mu doon def, ñëw jiite ko ba noppi ba jàng xatma bi, door a dellu ci ay liggéeyam ngir wëllëreem ak sëñ Bas. Am di mii noonu la koy defee. Tey jii am na ay barab yu bëree bëri yoo xam ne waxuma dal fa, waaye mën na faa dalal ay nit te seen dara du manqué, waaye jëmmi Bas Jaw mi moo ko gën. Te loolu ñun ñëpp nàmpatal nañu ci, muy man, muy Bachir, muy Mahamad Lamine mi nga xam ne génn àddina, yàlla na ko Yàlla yërëm. Kon loolu feddali kóllëre la. Kóllëre dañ koy suuxat, di ko jëmbat, waaye dañ koy dundal. Mooy nit lépp looy jàpp ne Yàlla tax nga koy jàpp, ndax nit ki lépp lu mu jàpp te Yàlla taxut dana ko ba, waaye lépp lu Yàlla tax nit ki du ko ba, ndax Yàlla du ràpp, du raaf, du sàppi, du soof, du jeex. Sëñ Tuubaa nee na: wa kullu suuba li wajillah fa axiru alhamdulillah, wa kullu suubatin li xayrillah fa axiru inna lillah. Lépp lu la booleeg nit ki lu dul Yàlla, bés a ngi ñëw moo leen di tàggale. Lépp lu la booleeg nit ki nag te loolu di Yàllaay kese, saa su ne muy gën a dëgër, di gën a neex, di gën a rafet. Kon Basiir, ñu ngi sant say wëllëre, ndax miin nañ leen, xam nañ leen, xam seen kanam, ba fu ñu dajeeg ñoom mën a saafuwanteeg ñoom, te bés bii moo ko waral. Mel na ni kenn ci ñoom ku ko wuute rek ngante moo tax nga wuute ko. Di siyaare mbokk yi it, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy ànd ak yow. Di sant it, wax dëgg Yàlla, soxna yi nga xam ne ñu ngi ci kër gi. Waaw, ndax taxawu gi nga xam ni dañ koy taxawu gan ñi. Léegi bi ma ñëwee ci ngoon ànd ak Moussa ci suba ba léegi, fu ñu dem sëriñ bi ne sëñ bi monsieur bi ma ne sëñ bi jégal ñu rek. Dafa ne ma tee ngaa lekk, ma ne ko ceeb ba, ceebu jën ba kër Bas yow rek. Am ku may ree naan ma waaye yaakaaruma nga fekk ko fa de, ma ne ko danaa ko fekk de. Léegi bi ma ñëwee wax ko soxna si moom i bi mu indee bool bi, parce que dana xanaa da nga ko préparé woon denc ko. Loolu mooy yëg say gan. Xam nga ki la gën a mën a berne mooy ki la gën a mën a yëg ay ganam. Sëñ Tuubaa dane: busaasatul wajhi xayrun min alxiraa, fa kayfa bi man yaati dayfu wa huwa daayiku udaayiku dayfi qabla insaali rahlihi wa yaxsibu indi wal maallu jadibu wa lastu bi qawalin isa dayfu àlla bihi tarhal fa inna alhayya minka xaribu. Sëñ Tuubaa nee na rayal sa gan nag, fasal ko sa kanam, feccil ko sa kanam, te bañ koo rayal nag moo ko gënal. Gan gu wàcc nga reyal ko, gàttandu ko, tatafu ko, xel mi mooy dal, day dal, xam ni moom lam fi bawoon fekk na ko fi kese. Yoon wi yëpp mu ngi yow fu ngeen toll, jël leen mbedd sàngam, kooku bëgg nañu yegg si de. Xam nga ne gan goo bëggul mu yegg si, da nga koy yebal fa ndox ma bëree. Da ngeen di jël yoonu mbar, su ngeen ñëwee ba mbal ci boori marché bi, ngeen wàcc jël seen càmmooñ. Am na ndox nag, waaye bu leen ragal ndox mi, xuus leen rek. Ko doon ba léegi ñu ngi fa di woote parce que ñu ngi ci ndox mi de, waaye bëgg ñu yegg si ba mu berndeel ñu mooy yitteem. Te loolu Sëñ Tuubaa dane yaatalal sa kanam, reelal sa gan, waaye nag wa yaxsibu indi, loolu moo jafe. Bas léegi boo ko ne woon bas yàpp cokeer, du la ne amu fi de, danaan cokeer xale yi daa mel ni cokeer, te wóor na ko ni cokeer amu fi. Sëñ Tuubaa nee na wa yaxsibu indi wal maalu jadib, ngay naatal sa barab ci loo xam ne amu fa. Soxna si café gu am xorom polle, nga ne waa café gu am xorom polle, xaaral ñu xeli la ko, te wóor na ne amu fi. Ngay door a seet café, di jéem a seet xorom polle defar ko. Waaye café gu am xorom, waaye sëñ bi café gu am xorom polle nag amut fi.
Liñ leen di jox dee leen ci naan te noppi nag, lu ne ngeen bëgg ñu ko teg. Dëgg-dëgg neexu leen a ganale. Kooku bu bëggee ataay dana la ko laaj, du la ko laaj, da lay ragal. Wa yaqsimu indi wal mahalu jadib. Waaye walastu bi qawwalin isa dayfu àll bii. Sëñ Tuubaa lu am solo lay wax. Tarxal fi innal hayya minka xaribu. Bas man kat dama bëggoon a dem kër maam Cerno, mu wóor la ni kër maam Cerno sori na, waaye bëgg nga dem rek mooy la ay soriwut, génn rek. Gis nga boo génnee mbedd mi, boo tourné waatee rek kooku laaj mu woon la ko. Dafa bëgg nga dem rek ba bu la fi heure añ fekk. Waaye ki bëgg nga toog da nga koy laaj fu sori, mooy la ah toogal ba añ ba pare ba kër gi sedd nga doon ndànk. Gis nga tabax yi ngay gis ci gannaaw kër googu rek la nekk. Xam nga da ngay am tumaan yëf, da nga ne ay kon kii de fii soriwut, xaaral ma dal. Gan dafa am nuñ koy téyee, te màggal gii nag ku la ci ëpp gan ëpp lay tiyaaba, waaye ku la ci ëpp gan yoo xam ne ay lekkkat lañ moo la ëpp tiyaaba. Ba santal Yàlla, sëñ ba santal Yàlla, desoo ci gannaaw de. Palaat yi di ñëw fii benn bu ci génn des amut. Tafa mii jàmbaar dëgg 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 dëgg. Genn ganaar gu man ganaar gu ñuy yëlëb ci Tafa laa ko gisee, ñaari tànk lay jàpp yëlëb ko, affaire yi soo set mu jàpp mbagg mi lem ko. Santal Yàlla, lu ñëw rek ñu ne gaa yi jërëjëf. Kon mbokk yi dañuy wax ni suñu xol sedd na, wax dëgg Yàlla am nañu mbégte bu baax. Waaye suba it ci yor-yor képp koo xam ne ci kër gi nga dal na nga génn ñëw ci mbaar mi, fi la ñuy jàngee kaamil bi. Buñ jëppa noppee jàng xatmu bi, ku mu mën a siyaare ji siyaare ji, bu ko defee ñu door a tasaaroo. Ñu bañ kaamil bi buñ koy jàng nit ñi bañ a teew, na góor ñi ñëw toog ci kanam, ñi yor jikko yi jiitu, ña yor kurus ya topp ca, jigéen ñi toog ci seen gannaaw, bañ jàng ko ñun ñëpp ñu bokk defandoo ko. Suñ borom nangul ñu, defal ñu tawfiq ak taysiir, barkeb Sëriñ Tuubaa. Yàlla ñu Yàlla yokk zaahir ak ci baatin, Yàlla yokk ñu ci fan, yokk ñu ci wér, yokk ñu ci wërsëg, yokk ñu ci sutura, musal ñu ci yàqu ak yàqule, barkeb Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Dimbale ñu nag, ndax dimbale ñu dañ daan daje. Gis nga daje bi ñuy toog nii, dem ba nekk ci ay kaamil yoor yoor bi di ko jàng ak yépp. Ñu ngi ko tàmbalee woon ci sa toog ci nekk nii, gasama mee toog na nañ joxe dog, ñuy jox ay dog di wér, ñii di julli ci yonent bi ñuy def. Fa lañ ko tàmbalee, ñuy toog ba yàgg mu ne moom it boobu moo njëkk a taxaw daana bu guddi jotee bas na nga organiser fii. Kon yaakaar naa ñoom topp seen gannaaw laa def, ñu may orienté di ma dimbale, ndax mën naa ne ñaar yi ñuy def fii yépp benn bu ne du maa toog xalaatal ko sama bopp ne naa ko def, ndax kenn ku nekk looy wax ki ko njëkk a toog xalaat ko wax ko moom meelam muy sëñ Gassama mee dëkk Dakar di sama mag bee muy xaritam, ñu ànd daanaka lu mat 50 at ba ma xàmmee ba léegi ma gis leen nekk seen gannaaw toog ñu may teete ci lu bari di ma xelal. Kon ñooñu buñ fi ketim yàgg nañ ñëw Tuubaa nag, te ba may xàmmee ba léegi bu ñuy ñëw at ba at lan daan ñëw ci li ma xam. Buñ ñëwee njaareem lañuy dem, buñ fa demee dem kër gu mag julli fa siyaare, buñ fanaanee ñëw Dakar altine fi mu toll nii bu yoor yoor bi jàllee li ngay wax ñoom ban añ rek dem nañ. Ñoom bu ñëwee bu loolu jàllee dem nañ. Te mën naa ne xam nga li nga ni naan sëñ Touba réew mi ñëpp sëñ Touba la, ñii xaadir la, ñii tijaan la, ñii nàngam. Waaye bu ma doon wax loo xam ne nii ba ma ko xàmmee léegi yaakaar naa 30 ans de léegi mu mat ko ñu koy def. Ah kon bëgg sëñ Touba ak ñëpp ñun jàpp nañ ne sëñ Touba ñëpp ci lañ bokk, ñëpp ko bëgg ci réew mi. Lii laa amee. Yéen nag duma leen wax dara, ndax yéen Moustapha Diouf mii seen kilifa la, lu baax la bëgg, asala ma ñu boole ca àndin àndinu rafet. May dem seen dëkk ca Saalum, ba ma fa njëkkee dem dama ne ko Tapha de bett nga ma, ndax seen dëkk bi nii ma gisee ñu bëgg ko diine, bëgg ko ak yow ni ma la gisee rek damaa yéemu ci Yàlla. Diir bu gàtt ma gis ko la ne woon ci dëkk ba lépp nekkaat ci moom.
Ñu suuxat ko ci. Kon loolu sant Yàlla. Yàlla def ci loolu lañu ànde ba ñuy nekk man ak yow, ñu nekk fii chaque année ngeen ñëw. Kër gi moom ku fi ñëw naan kër Bass la rek mooy ki xamul. Fi mu toll bu ngeen ñëwee da ngeen naan kër Tafa Diouf la, waaye bu ngeen nee kër Bass Diaw rek daanu ngeen. Boobu ngeen juum bu yàgg, ndax moom xam na ko, bu ñëwee fii lu ko neex na commandé. Noonu ñii samay rakk lañ, Yàlla boole ñu àndin àndin wu rafet, ndax bàyyi suñ jaw suñ waajur, Yàlla xam ne da daan taxaw di wax ngir ñu nekk benn, ba ma jàpp ne nekk benn mënul ne, ndax ni mu ko doon soññee pour wane ne fu nit nekk yaa fa nekkal ki fa des. Mi ngi nii moo nekk ci photo bi. Moom lenn dundam gépp kër gum bu daan dem ca tool ya sax, bu demee la muy njëkk a def takk ay bant def ko jàkk, te foo fekk mi ngi ci der gi ci ndiggam di liggéeyal Seexul Xaddim. Am na tugum dem sax doomam bind ab kaamil, xool mu xool kaamil bi gis mu wow lool, mbind mu rafet. Mu ne ko sëñ Jaw de dama yaakaaroon na da yow ni nga daanoo lii bokk ci. Mu ne ko lii nag ci la bokk, alxuraan ji war a ne. Kon ñun dafa am loo xam ne dañ koo sañul, li may wax saa su ne, ndax kenn ku ne ñun suñ waajur muy Seex Mansuur mi nga xam ne moom lañ rey, mu an ñëwoon ci Seexul Xaddim, ñëpp xam nañ ne da daan julli julli guddi ba yàgg mu jël ab goj di ko takk di ci baat bi, ndax diggante bu mu xawoon a gëmmu rek tax mu def loolu, nga xool ñooñu ci boppam. Kon kooku te ñëpp xam na ne njaareem gee Seexul Xaddim, sëñ Basiir wax na ko fa nga xam ne ginnaaw bi ko bi mu wàccee liggéey ba sëñ Tuubaa rob ko ca njaareem, sëñ Abi bu nettali ko place fa mu daan toog, toog na lu mat 10 at ak 15 fan kenn toogu fa ngir warmaal ko, ndax ni mu jegee woon Seexul Xaddim ak seen diggante, ndax Seexul Xaddim dafa bëggoon nit ku jàmbaare ba pare am xam-xam, ba pare du dund sunna su mat sëkk. Looloo taxoon mu jege ko am xam-xam bi. Noonu la meloon ak maam Thierno. Ñun nag ñooñu ñuy suñu royukaay, amuñu leneen. Yéen nag ñii doon jàng ñépp, lu tax xam nga barki démb waa kër sëñ daara sëñ Muntaxa yi jàng nañ fi, am na ñu bari bu ma doon wut ay jàngkat danaa ko am ca bari na, waaye dama ko ca bari na man, waaye ñii rek ñoo fi mën a jàng ma yëg ko, ndax ñoom del seen bopp rek, waaye lu waay jëf sa bopp, lu waay jëf rek sa bopp, waaw lépp lu waay jëf sa bopp. Ca gis nga bisu Seexul Xaddim bi nit mënu cee jëf lum jariñoowul, ndax moom da koo liggéey te lenn dong lañu Sëñ Tuubaa sant, kaay leen sant la ma Yàlla, gisuma leneen lu ñu sant. Sëñ Muntaxaa de mën nañoo sant liggéey ca lum ñu sant ca moom la jóge. Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, ndax dimbale nañu, teete nañu, ndax ba ngi dong bu fi nekkee mooma, kër gii bu fi taxawee mooma, kër gii rek ñu toog di sant, mën naa waat ne sëñ Muntaxaa, ndax ba mooy tàmbali ñaari néeg laa bëggoon a def akub saal, ma fekk ko Dakar, ndax ba ma jógee Kokki daara ji damaa ñëw nag sëñ Basiir lañ ma tudde, kóllëre googu ma bëgg nga nangul ma ko, ñu may jox fële sëñ Saaliw, ma ñëw ak fii soñ bu ñëw woon ma fii, ma ne ko mu may génn kër ca fee ñaar ñeent lañ ma doon jox, ma ne kon naa jël gii, gannaaw gi lañ ma jaay gii 500 000. Ma bi ma demee wax ko sëñ Muntaxa ne ko damaa gis sa daara ji ngay tàmbali, may tàmbali foofu kër, nga ñaanal ma sama kër gi àgg ca may ñaan Yàlla sa daara ji àgg, mu ne ma yombul suñ boroom. Yàlla dogal la ma tàmbali muy àgg ba fii. Kon noonu laa ànd ak sëñ bi ba tey jii, ba sama waajur wàccee liggéey daara ji la yabal joxe ñaar nag moo ko dëj def lépp, heure bu ma ko nuyoo mu ne maa ngi bàyyi xel soxna si. Kon ba tax na ñu ngi ñaan, may ñaan gi ma lott ci lool, bëgg ñëpp di ma ko ñaanle saa su ne, ca xam naa ne yéen a ma ko gën a bëgg. Sëñ Muntaxa yàgg fu lool ci àdd ak wér, suñu sag la de, na ko ñëpp di ñaanal.
Moo baax. Sa waa ji Lamine bi mu faatoo moo def
Waaw, Lamine gis nga ko, ne ko ñëpp di ñaanal, suñu sag la de.
Xam naa ne ni ma ko xamee noonu ngeen ko xamee, waaye nañ koy ñaanal mu am wér ak kàttan gunge ñu, ndax kilifa gu mel noonu yombul de, te Yàlla jox nañu ko. Sëñ Muntaxa mi, Yàlla xam ne boo ko dee jege ñu fay dem, li muy daj dama naan ndax nit mën na ko. Sëñ Muntaxa, Yàlla xam ne nii tëju bi, maanaam ni muy jaamoo Yàlla ci guddi geeg yooyu, nga xam ne buñ la ko waxee ak ni muy tërale ak boo agsee jiite ci jàkka ji, jiite ji nit ñi, lépp taxaw di laaj alal nit ñi, li muy joxe ci koñ bi, dund yi nit ñi, fenn fu ne, fu ne mu ngi joxe. Bi ma ko mujjee nuyu, dama koo nuyu ne ko Alaaji Cerno Jóob moo wax ko ne ko mi ngi lay nuyu. Ma ne ko damaa yore doomam. Mu ne ma ah, loolu de xaw ma ko woon. Léegi daana ma sellaw, daanaka mënoo ma ko woon a wax bu yàgg. Daal di yëkkati 100 000 jox ma, di ma digal ci moom, di ma yónni, di ma yónni ba yàgg. Mu ne ma dama daal li ma lay ñaan daal, boo demee lépp loo ko wax ci lu rafet rek, ci lu baax rek, waxal ma ko. Ne ko kóllëre ga démb maa ngi koy jàpp. Ma ñëw di ko wax Alaaji Cerno Jóob ni nga ko gërëm ba yàgg muy jaaxal. Mu ne ma, man day, mu nettali ma nag li waral Sëñ Muntaxa jàppe ko doom. Ne ma dafa nekk Koungheul, Sëñ Muntaxa ñëw fa wàcc ci train bi, mu gis ko, daal di koy jël train bi da daan jël taa, daal di woot ci marché bi, jox ko bank, xam ne kilifa la gis, laaj àddiya jox ko. Sëñ Muntaxa di ko ngan nag di fa ñëw, mu am leen teeg Sëñ Muntaxa. Nee na bi Sëñ Basiiru wàccee ab liggéey, muy jaali Sëñ Muntaxa, ñëw Sëñ Muntaxa fekk ci guddi gi gént na Sëñ Tuubaa ci boppam ak Sëñ Basiiru, ñu jël ay mbir yi ñu yoroon yëkkati na ko joxal, jox ko Sëñ Muntaxa. Nee na bi mu ko yóbboo ci Sëñ Muntaxa Basiiru, mu ñëwaat, mu ne ko man de damaa jaaxle. Mu ne ko kii lu ngeen bokk? Mu ne sama mag la. Mu ne ko man damaa gis Sëñ Basiiru ak Sëñ Tuubaa ñu ñëw ba ci yow di la xëpp ay leer yu bari. Ca man sa mag ji xaw ma ko woon. Kon sa mag ji war naa sant Yàlla. Xoolal ni mu ko toppee, bëggul dara, tey mu nekk fi nekkum Sëñ Tuubaa. Xam nga loolu kóllëre la gu nekk. Ma ne ko moom de am na, nee na 101 ans, te moo yore kër ga ba tey. Mu ne ma loolu kiimaan la, ñaar dong ñu tàq. Su ma mënoon a jóg wuti Dakar rek seetu ko, dama koy def. Keroog loolu ma Sëñ Muntaxa wax. Billaay, toog naa fi, Sëñ Moustapha Dieng mii woo ma, ma yaakaar lu ma lay daje ba mu agsee rek dana ma nañ dem ñu seetu ko. Toog naa fi, sëñ Daaru ko, sëñ Amadou Matar mii même chose. Ñëpp kon ba tax na nit ñu baax ñi dañu xamante, nañ sant Yàlla. Ci sëñ mi nag li mu wax, man da wax dëgg Yàlla ñor na ma, te bu ma sañoon ñëpp da koy def. Xam nga lu ma gënal guddi gii, ndax tim dañ naan yàgg na de, waaye gis nga li ñu fi indi dañ koo war a fonk, ndax ñëwuñu fi ngir fo, ñëwuñu fi ngir ay portable ki nàngam, dañ fi ñëw ngir sant Sëñ Tuubaa. Lii lañ am, ñu jàng, toog déglu. Temps bi lu mu yàgg, sëñ bi yàggoon na lu ko ëpp. Bu yoor yooree ñu dajee fii, jàng kaamil yi, ñuy jàng kaamil, luñ mën a jàng ci kaamil, ñu mën a kii, luñ mën a def, def ko, nuñ koy defee at yii yépp. Buñ paree ñaan. Loolu ku ne ci kër gi, bu heure boobu jotee loo doon def nanga ko ba. Liñ naan bu julli jotee loo doon def nañ ko ba. Bu heure boobu jotee lu waaye doon def nanga ko bàyyi. Ca def loolu ba loolu jàll. Dégg naa de sëñ Saliou, waxtu woowu kenn mus ta wax mu wax ni day mel ni lu tiit di jaamu Yàlla. Bu jàllee nag mu commencé bég, di ree, di lu ne mu jël jox xale yi. Waaye waxtu woowu Yàlla xam ne sëñ Saliou, doomu sëñ Tuubaa yi nii lañ ko doon dundale. Kon nag ñuy nañ ko dundale noonu. Ñu wax ñooñu rek lañu war a rey, amul keneen ko ñu rey ci bis bi. Ñépp nee nañ sëñ Saliou moomu heure boobu, maanaam jot heure boobu nit ñëw wax ko wala leneen wala lan, kenn mësu ko woon a ñeme. Ñépp day taxaw, nit ñi nekk ci, waaye bu xasee ba jàll nag, lu mu yor daal ak lu mu jege, du mën na la koo xëpp. Bég lool, kontaan. Loolu nag laa bëgg ñu it ñooñu la ñuy roy. Bu nu amee nag ñu ñuy roy can mel noonu, nañ def ñoom nañ doon def.
Sëñ Gassama, ñu ngi lay santaat di la gërëm, di sant sëñ imam bii do dooraat si, ñu ngi lay sant bu baax. Waaw, ñu ngi lay sant bu baax.